Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy déglu te di ànd ak ñun ci jataay bi nga xam ne dañ koy def di jàngat ak di indi sunu xalaat ci réew mi. Tey dellusiwaat nañ tey ji fas yéene indi waat ab jàngat bu gàtt gàtt boo xamante ni yaakaaruma ne liñ bëgg a wax sax jar na toog, dañuy taxaw rek wax ko ndax du gudd te xañ na jombut, mën naa itteel lool. Lu ci bari buñ ci waxee dina delluwaat ci alxuraan, dana dellu ci hadiis. Xañ na baati wolof rek la ñuy tudd, waaye noonu la yaakaar naa ku gëstu di nga gis delluwaayam. Am réew de koo bëgg a defar, bokk na ci li ngay njëkk a def mooy fexe ba nit ñi ñu jàng, ñu xam. Moo xam njàngam diine la, moo xam njàngam tubaab la, moo xam njàng mu mën a doon, waaye na doon njàng moo xamante ni rek su meññetam jotee mu doon meññet mu nu mën a wicc, mën koo jariñoo ci réew mi. Loolu nag mënta ñàkk cim réew ñu xam, loolu bokk na ci. Benn bi ci des mooy bu fekkee ne xam-xam am na, na ak wér am. Ak wér lu ca war a topp la. Ak wér mën nañ ko tuddee mu wér, ndax wér mooy jàmm rek. Mën na noo boole ñaari tomb yooyu, muy wér ak jàmm. Faaw nit ki wér ba noppi am jàmm. Loolu bokk na ci li nga xam ne dina développer am réew te dina ko defar. Bi ko ñetteel mooy ay jikko, ñu tabax ay jikko yu rafet, jikko yoo xamante ni jikkoy doylu lay doon, waaye jikkoy maandu lay doon, waaye jikko la yoo xamante ni jikko ju rafet la joo xamante ni koo jëflanteel du mer, koo jëflanteel muy jullit bu jëflanteel ku dul jullit kooko du mer. Bu fekkee sunu réew mi di Sénégal ñu wax ne laïc la, bu ko defee jikko yi na rafeti fépp. Ndax yonente bi muy jiite jiite woon na ay yahood ak ay màjjoo si ñoo xamante ni duñ dara, taxut woon ñu am solo ci bokkunu gëm-gëm laa bëgg a wax. Teewut ku nekk daa amoon sa maandute, ku nekk daa amoon sa àq, ku nekk di ko jot, te ku nekk rafetal sa jikko na la ko sa diine sante ngir jëflante bi mën a rafet. Loolu nag kenn jiituwu ci, bu ñuy wax rafetal jikko kenn jiituwu ci ab jullit, ndax yonente bii ñuy wax moom moo tànnoon loolu. Rafetal jikko ji nag ku dul jullit tamit da ko war a def, ndax yonente bi muy wax saxaaba yi naa leen dem leen fa la ñuy wax Xabasa muy Éthiopie, ñu dem fa, ba mu leen di wax gàddaay leen ngeen dem foofa, ndax foofu kat ab buur a nga fexu xam ne kenn du fa tooñ kenn, kooku du woon jullit. Kon loolu ak maandute lay ci képp ku ñu jox ko àqam. Beneen bi ci des mooy ci boobu la dugg rek, mooy maandu teef. Nit ñi nan maandu ci àq jàmbur ju nekk, ñu maandu ca, ku nekk ñu jox la sa àq. Na Seydina Abubakar waxoon ne képp koo xamante ni am nga doole te tooñee sa doole, xamal ne ku néew doole nga man. Képp koo xamante ni am nga àq te sa àq jooju néew doole mooy tax doo ci jot, xamal ne yow yaa am doole fi man. Loola moom la yon Seydina Abubakar waxoon, Seydina Omar loolu la waxoon ne man mii nga xam ne maay ngeen teg ci bopp jullit yi, li ma leen di dénk ak di leen ko ñaan mooy na ngeen ma, su ma jubalee ngeen ànd ci man, su ma dëngalee na ngeen ma woo yedd ma jubbanti ma. Am kenn ku jóg ci saxaba yi ne ko bis boo dëngee buñ lay jubbanti suñ jaasi jël lay jubbantee. Seydina Omar ne alhamdulillahi rabbil alamin, ndekam xeetu yonante bi am na ci ku ñeme koo xamante ni bu ma dëngalee dinañ ma jubbante ci jaasi ji. Kooku benn la. Beneen bi ci des mooy liggéey. Liggéey boole koog jub, boole koog doo yàq, maanaam jomi liggéey ak fullay téye li nga liggéey ak bañ koo yàq. Xam ngeen ne am réew kat kenn mënu koo développé ci loo xamante ni ay bor rek la, wala ca àll ba ngay jëlee ña lay développé sam réew, ci bitim réew ngay développé sam réew. Loolu mënul nekk. Am réew dañ ne li koy développé ci biir réew mi lay ñore, ña koy liggéey ci réew mi lañ koy liggéey. Mooy nanuy bay, bu nu bayee nan am fu ñu ko jaayee, nanuy napp suñ nappee nan ko am fu ñu ko jaayee, ila axri ila axri, nan def lu nekk nan ko def, nan tabax, nan def nangam. Waaye yooyu yépp na dellusiwaat ci ñun. Bu fekkee saa bu ñuy tabax ay ingénieur la ñuy jële bitim réew, ay ouvrier la ñuy jële kii ñuy liggéey, lu mel ni Chinois yi nga xam ne bu ñu dikkee li ñuy def ak ñun employé dong la ñuy def, ay minebar la ñuy jël, mais ñiy liggéey benn xam-xam duñ ko fi wacc, benn intérêt. Bañ nañ ko ba li ñuy lekk sax foofu lay jóge li ci ëpp, bañ nañ ko ba yu baree bare yooyu, loolu développé tam réew. Ñaata maçon ñoo fi qualifié, ñaata ministre, ñaata nangam, ñaata nangam. Am réew li koy développé ca réew ma la. Bu nu amee jom yi liggéey, am fu lay bañ a yàq, am ngor tamit, ngor ndax ngor. Beneen ba ca toppaat mooy fo. Fo moom jurulul kenn dara. Gis ngeen ne li nga xam ne moo di sunu football bi, ban ko dalee organiser ba léegi di ci nekk, mësagunoo indi coupe du monde fii, mësaguñ ko fi indi.
Te yëg nañ ne loolu dëgg-dëgg bu fekkee ab xaalis la ñuy am, loolu mooy xaalis te mësuñu ko fi indi. Mooy kon fo bu njëkk de mag ñi liñ la daan wax, boo daan nekk ci yooyu dañ lay wax ne la bàyyil fo mi te dem liggéey. Xañ na dem nañ ba fo léegi ñu ciy am xaalis, du ma ko tudde tedd nga sax, waaye xaalis lañ ci am, ndax teraanga mooy lu Yàlla gërëm. Lu Yàlla gërëmut lu mu bari bari du teraanga. Buñ demee ba fecc di fi may ab xaalis, buñ demee ba woy di fi may xaalis, yooyu yëpp di fi may xaalis. Te fecc moom la ci imaam Malik waxoon rek, daanaka loolu doy na sëkk. Ban ko laajee ndax fecc araam na wala dagan na wala kii, dafa wax ne fecc dañ ñu gën a yées te sunu dëkk ñoom ñoo koy def. Te noonu la demee tamit, noonu la demee. Yaakaar naa dégg ngeen fan yii waa ji wax ne 70 fecc façon fecc ak nangam génne nañu, te yaakaar naa boobaa léegi dolleeku nañ ci, dolliwaat nañ ci yeneen, ndax Sénégal moom ni ñuy fente fecc dafa gaaw lool. Beneen bi ci des ñu moytu ger. Ger defarutam réew, loolu dafa yàq ay valeur, jikko yi ñuy wax lii moo koy yàq. Ndax ger xam ngeen ne du kenn rek moo koy def, ñaar a koy def. Ñi koy def nag bu fekkee ñëpp ku ci nekk dafa xëttaloo ba ñun ñëpp ñu koy defandoo. Man mi nga xam ne sama oto laa yor, ki taxaw ci tëli bi kay def nangam, kay lijjanti kayit yi, bu fekkee ñun ñëpp danoo dem ba loolu ci la ñuy dund, mooy réew mu yàqu, mooy danoo toog ci yàqu. Beneen ba ca topp ak njibar. Ak njibar moom du delloo ginnaaw, day delloo ginnaaw am réew, da koy delloo. Waxuma la woon Yàlla bañ ko, yonante bi bañ ko, waxuma la woon, waaye day delloo réew gi. Ndax fi ñu toll tey ku yoroon ab entreprise di ca liggéey ba entreprise bi daanu, nga dem ba mu daanu, lay si solution mooy nga dem ci jibar, mën na maa fexe ba entreprise bi jógaat, mën na maa nangam. Waaye benn effort xam-xam yi nga yoroon nga yëg ne boo demee ba sam réew ñàkk koom, am na xalaat yoo war a génnewaat yeneen xam-xam, waaye yooyu yëpp day tëdd nelaw, ñu naa la dina ko nangam, soo ma joxee nangam, soo kiyee, yooyu yëpp day yaafusloo nit sax. Mooy yi ñuy def fi ay loto rek ay nangam, yooyu yëpp day yaafuloo ñu naa gañe nañ ci nangam. Beneen bi ci desaat mooy ragal Yàlla. Boobu nag mooy bi ci mujj, waaye yaakaar naa mooy bi ci ëpp solo, ndax lépp looy bëgg a def te yëg ne Yàlla yëg na la wala Yàlla gis na la, loolu kii na. Ragal Yàlla moom mooy ki nga xam ne bu wéetee ak bu wéttalikoo lépp li muy jàpp ci boppam te loolu di dëgg mooy Yàlla mi ngi koy gis. Moom xam na ko, Yàlla xam na ko. Li muy def jubul. Képp koo xamante ni la ngay def tey buñ la ne woon bis penc taxaw na, pencam Yàlla taxaw na, nga mën a continuer ca loola, xamal na lu baax la. Bu fekkee mënoo caa continuer wala rus nga ku la ca fekk, xamal na lu bon la. Lu bon moom noonu lañ koy analyser. Lu bon ak lu baax sax moom daa yomb a analyser ba ñëpp xam nañ. Wax nañ ne bàyyi ma yi nga xam ne ñoo nekk ci suuf di dundandoo ñun, mën nañ cee jël exemple muus. Muus tey boo jëloon dogu yaan sànni ko ko nële ci sa wet lay taxaw lekk ko ba mu jeex. Waaye bu fekkoon fekku fa kenn mu jël wenn dogu yàpp sàcc ko, da ngay gis mu gàddu ko di daw di dem. La ko waral mooy xam na ne lim def jubul, jubul. Comme jubul nag, am ay njiit yu jub nag mooy tax lii lépp ñu wax ay njiit a ko mën a régler. Ndax bu nu amul njiit day mel ne rek àll boo xamante ni ay till ak bëy ñoo fa nekkandoo, ku nekk di fàdd sa morom. Faaw ñu am kuy régler, ku ñuy régler ak ku ñuy orienté ak ku ñuy rëddal ay yoon. Donte ku nekk waroon naa fexe ba nekk sa gendarme ci sa wet, nekk benn kaso teg kaso ci sa wet, ndax fi mu toll loolu am na, ndax kàmb gi nga tiim am na ci kàmb ak sawara gu la tiim gu nekk sa wetu càmmoñ, am na kàmb àjjana gu nekk ci sa wetu ndijoor. Yaay seet gan nga ci gën a bana, gan nga ci bëgg a tàbbi rek. Yoon yooyu di dem yooyu woo ci jëm rek da nga dem. Loolu nag jàppoon naa ne mooy li gënoon a ragal, mooy réew mi nan liggéey ci jikko yi, nan liggéey ci maandu, nan liggéey. Benn waaye nag li mu wax te ci politique la ko wax, dafa wax ne am réew su ma demee li may xamal ne réew mi baax na, maanaam réew mu développé la ak wala mu développé wul, nee na ci ñett laa koy xamee. Mooy damay fekk bu ma fekkee xale yu ndaw yi nekk ci mbedd mi, damay xam ne réew mi développé wul. Nee na su ma fekkee nit ñi nga xam ne seen xel daa manqué ñoom it ñu bari ci mbedd mi, loolu damay yëg ne réew mi développé wul. Nee na bu ma gisee fii la courant yi bari ci kaw, loolu li may xamal mooy réew mi développé wul. Même bu fekkoon dafa développé ci wàllu matière, développé wul ci wàllu mentalité ak nit nu mu war a dunde ak na, ndax ñooñu yaakaar naa suñ réew mi moom ku ko xool da ngay gis ne loolu mu wax moom, kon da ngay daal di mën a teg sa baaraam ne développement amu fi, amu fi. Buñ demee nag ba suñuy njiitu réew fii déggoon nañ fi ab président boo xam ne ndax ku leen jox xaalis lekk leen, ku leen jox xaalis lekk leen, booba day wut réew mi, mu ne ku leen jox xaalis lekk leen. Ndax lekk googu mu waxoon dama koy laaj wala dañ koy laaj naka ndax loolu nga waxoon ba léegi noonu lay demee wala demeewul noonu, ku nu jox xaalis ñu lekk, bu woote jotee ñu woteel ki nu neex. Bu fekkee loola moo walaabaloon foofu ba léegi day mel ne day walaabal. Nan yar nit ñi ci maandu ak jub.
Ak baax, mais bu leen wax lekk leen. Am na beneen woykat bu ko ca feelu woon ne lekk leen, ku leen jox lekk leen, bu woote jotee bu leen ko wooteel. Ndax nit ki Yàlla na nga lekk xaalisam, bu woote jotee doo ko wooteel wala dara, wala yow nangam. Te xaalis ba sax du doon xaalis bu nu moom, xaalisu réew mi rek la ñu jël ko di ko def wala ci yoon. Bu fekkoon xaalis yenu bayoon, yenu liggéeyoon, ña nga nu denc ca compte banque yi di xaar xaalis bu mën a kii. Am réew nag feeg yi amul, ku ne dinaa ko defar. Boo sonnul loole tamit, bu ndimbalal sunu borom dimbaliwul yii moom, te yaakaaruma ne yii mën nga cee manqué dara ba noppi Yàlla di la jox ndimbal dëgg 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 dëgg. Ndax am réew bu fekkee développé ne te jàmm amu fa, développé wut. Bu fekkee développé ne te amul sécurité, réew yi ni jàpp ne dañoo développé ci wàllu développement ak yooyu, loolu développement bu kii la, mais ay jikko mooy développement. Fexe ba xale yu ndaw yi ragal Yàlla, jigéen ñi ragal Yàlla, ñiy liggéey ragal Yàlla. Ci toog bu mu guddi mu xool ne néegab jàmbur wala kër jàmbur mu téeb miir ba ne naa fa dem, kooko buñ ko yeewut ci loolu mu ragal Yàlla, loolu mënta développé. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Waxoon naa leen jëru woon may toog, ndax li may wax du gudd, te yaakaar naa ku ko xool ci xaddisu yonente bi wala nga gëstu ko ci sunna si yonente bi wala nga gëstu ko ci aaya Alxuraan, di nga xam ne kii kat lim doon wax nii daf ko wax nii rek, waaye lu ci nekk ab aayaa ngi ci wetam wala ab addis a nga koy dëgëral. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.